Jump Rope présente.
Nee na dañuy jëflante mag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye dama ko dóor mu daanu, te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga, barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki Maam Thierno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.
Ci bésub le 24 décembre ci arène nationale, bëri na ay combat yu fa war a am ginnaaw Gàmmu Géy ak Tafa Mbër. Du xam ngeen Eau Chaude, doomu yaraax bi, ndaanaan bi, dina fa jàkkaarloo ak tarkindaa bu xees bi, Caatu Fora. Grofil dina fa jàkkaarloo ak titulaire Bébé Elton, Milkzo, Caatu Jolof ak Candela, Taala Gaynde, Petit Baye Fall, Marley ak Guy gi, Boucher 2, Léopold Benteñe, doomu Kër Mbay Fall, Gris ak Petit Modlo. Mbokk yi, làmb jooju nag pay per view la, en live ngeen ko mën a am ci seen affiche.com.
Demba Aliou Gadio, maa ngi lay ziar.
Waaw, mais.
Maa ngi lay delloo bu baax.
Yow de alpulaar.
Mais dama ah.
Alpulaar nga de.
Na accent bi du fen, loolu laa namp.
Macha Allah, bismillah.
Way, mbaa yi ngi si jàmm rek.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Sa analyse ci waxtaan bi, victoire Reug Reug, Reug Reug Sa Thiès.
Waaw, man dama bëgg a wax gars yi rek ba seetaan nañu combat Reug Reug bi tey rek.
Waaw, seetaan nañ ko de.
Reug Reug su Reug Reug balaa muy daan waa ji, il faut mu song rek mu mun a daan, mais suñu jàppatee ni mënu ci dara. Ñaari combat am yëpp, même bële tamit mooy bu mu ñàkkee. Combat am boobu noonu tamit day jàppante waa ji, xamul sax lan la war a def. Bii tamit pareil, day jàppante waa ji, xamul lan la war a def. Saa bu jàppante waa ji doo xam lan la war a def. Te waa ji du lutteur, du dara. Sa Thiès nag bokkul ak waa ji. Sa Thiès même su jàppul sa ngemb sax mun na bëre, mais Reug Reug il faut mu jàpp. Fii nii MMA bi day jàpp, xamul sax lan la war a def. Kooku tamit war a ko tekkale ak Sa Thiès bokkul.
Et gars yi, tur bi ñu lay tuddee ci suuf, kon yow yaa tudd noonu, bu ko wax de.
Kabot.
Waaw, loolu.
Man la.
Lan moo tax?
Man la, man maay sëñ Kabot.
Quoi, mais lan moo tax nga tuddee sa bopp noonu?
Parce que man damay ñaanal gars yi, damay gis, damay sauver quoi.
En ñaan.
Xam nga, damay ñaan, damay ñaan, damay ñaan.
Mais ñaan bi ban rapport laa wax tur boobu ñu lay tuddee?
Way, xam nga capote moom day tere gàcc. Soo nekk sooy seeg jigéen, mun nga seeg moom, jigéen bi du ëmb, du def dara. Man tamit noonu lay faje, man tamit noonu lay demee, may faj gàcc. Waaw, loolu la.
Bës bës jëloo yeneen gars yi, man maa ngi doon tëddi.
Foo jëm? Doo toog waxtaan ci Reug Reug. Dëggantaan, dëggantaan.
Sama nijaay, yow yaa ngi tëkkaale bëre ak MMA de.
Non, lu ma gis laa wax, parce que Reug Reug.
Non, bëre MMA. Xamoo tey ñun gisuñu Sa Thiès dem MMA, Reug Reug lañ gis mu dem MMA. Mais MMA bi ngeen di tëkkaale ak arène bi bokkul de. Mën nañ tëkkaale bëre simple bi, mën nañ tëkkaale bëre simple bi sax ak MMA bokkul sax.
Sa Thiès su defoon MMA nga gis fi ay mbot yu garaaw. Reug Reug jàppul sax mbot. Mbot sax mënu ko, day jàpp rek téye def nii. Loolu kay man sax mun naa ko.
Waaw, mais Capote.
jàpp rek téye.
Sa Thiès.
Mais Capote, yow li ngay wax ni yóbbu na trop.
Sëñ Capote ngay wax.
Yow Demba Gadio, Demba Aliou Gadio, yow da ngay ñaanal Sa Thiès.
Sa Thiès, si, Sa Thiès dama koy ñaanal bu baax.
Mais est-ce que mus nga ngemb mbër indi ko làmb?
Si, musa naa ngemb kii nii caat bu wàllan combat bi passé maa ko ngemboon.
Mu daanu moo Kalmu Ndour.
Moom ma Kalmu Ndour maa ko ngemboon.
Ah, yow kon yow gàcce bi dafa mel ni yow sa gàcce bi nga
Non, demul noonu, demul luñ ko santoon loolu la defut.
Mais ñaata nga ngemb Caatu Waalo?
Caat, non, caat moom dama ko gis rek yërëm ko, dafa Parce que damay dégg ay interview muy wax dafa bëgg jàppale yaayam, dafa bëgg tabaxal yaayam ay barag la dëkk.
Yow benn yoon nga ko
Ma ne ko kii moom jarul may fayiku quoi.
Benn yoon nga ko ngemb.
Ca non, yàgg naa ko ngemb sax. Yàgg naa ko ngemb.
Da leen yàlla xañ daal.
Si jour boobu moom baaxul quoi.
Ak ban beneen mbër nga ngemb?
Ah.
Ban beneen mbër nga ngemb?
Non, les instant bii nii maa yor Angleterre.
Angleterre bu ñoom Angleterre pourtant nekkul ak ñoom Reug Reug wala?
Anga non, Angleterre équipe bi boobu laa yor léegi ci match yi. Léegi moom laa yor léegi nii. Mu demee nii. Kay fu ñu jëm Angleterre laa yor léegi nii.
Bës ma maa ngi ñëw dem tëddi bala maa Gordia Civil laa andil multa fii suba.
Gars yi gëmuñu ko. Xam naa gars yi gëmuñu ko.
Eh waa mais Bës man maa ngi lay ñëw bàyyi bala maa Gordia Civil laa andil multa fii parce que 4 heures du matin jot na fu mu toll nii.
Te damay jël live spécial suñu waxtaan xajul fii quoi.
Ah oui.
Lii mooy sa Instagram ah.
Ah.
Lii mooy sa Instagram. Yow kan moo la link ak waa Angleterre? Kan moo leen link? Kan moo def relation bi?
Non, sama benn frère moo nekk Angleterre.
Mais ñoom gëm nañ ay gàllaaj ak yooyu.
Non, gëm nañ ko, gëm nañ ko. Des fois dama leen jox score yu garaaw, score yi si yëpp dama koy jox. Même match contre Sénégal bi, match contre Sénégal 3 3 3-0 la woon. Ma ne non, bii sama dëkk la, xaaral ma wàññi deux yi def ko 1-0, mu gën a nooy ci Sénégal tuuti.
Sénégal mooy gagné wala?
Non, Angleterre mooy gagné. 3 la woon, ma wàññi ko deux yi.
Waaw, yow après ñu déggoo quoi, parce que yow instant yii nii yow da ngay bëgg a xam quoi.
Am problème. Xoolal, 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 léegi nii sax mu may def message entraîneur bi, entraîneur Angleterre bi. Xaaral, xaaral, xaaral ma tontu ko moo gën.
Nu mu tudd? Dem na de.
Il sérieux?
Non.
Mais coach Bakary tamit, mais lii tamit duñ ci wax tamit quoi, Sénégal tamit lii duñ ci wax.
Kii mooy toj live bi.
Non, est-ce que xam nga ni man dama déconnecté woon live yi, man je comprenais pas, gis naa turam, mais turam dama ko doon gis toujours, mais dama ni kii moom bàyyi ñuy bindante message nekk ci jàmm rek, mais tey dafa changé moo tax ma jël ko.
Sëriñ la, sëriñ bu mag la. Waaw, te ku mu faral da ngay perte.
Alhamdulilah, man tur ba mu jógee gain laa bëggoon a daw génn.
Sëriñ la, mais man li ma wax, li ma fi wax yëpp ne ma Bakary kii, man li ma waxee yëpp kii ba yi ma wax yëpp moo leen ngem dañoo daan. Nee naa ko nag booy war ngaa xoolaat sa bopp de.
Est-ce que moom comprendre loolu sax moo tax mu faral Angleterre?
Buzz kii xamul Papa Ndiaye tous xamu ko. Papa bu gàll Capote ñun la sonal ci live bi, barki yàlla, salaamaaleykum, daf ñoo sonal ci live bi.
Mais
ba pare quatre comptes la yor, quatre comptes la yor, day dugal Capote bi nga ñëw di ko tontu mu dugal Demba Aliou Gadio, mu dugg boobu mu dugal Baboy, am na Baboy yëpp.
Nga ne
sonal nañu.
Coach Jabong.
Alhamdulilah, xam nga Buzz, man fa laa kontaanee ba mu ne Angleterre day dóor, heure bu waxee ne diw day gagné wala leneen, inverse bi mooy am. Ñu man dama kontaan ci li mu wax. Xamul dara, xamul dara. Fii la waxoon ne kii mooy dóor.
Xamul aalu ci guddi gi.
Non, bu paree man saa yi ma duggee ci live day jéggi ñaan ni seex naa yow keroog may wax waxu football, mu ne ma seex naa yow xamoo làmb, xamoo football, dugg fii di wax rek ratatati rek yaag tumaani. Maa ngi découragé, maa ni tumaani kii il m'énerve quoi. Mu jëlaat benn compte la ma ni maa tey Baboy, boo leen gisee Baboy moom la, Demba Xabari Gadio moom la, Capote moom la, ak beneen ñeent lañ. Sonal nañu trop.
Ah, rey na ma. Papa Sow Siteu tamit noonu la woon, damaa ree ba tas.
Comprendre ak sérieux bi man bu mu waxee mu ne Angleterre, man maa ngi xalaat Angleterre mbër.
Benn mbër, man koy maa ngi leen dékki naan ni ka Angleterre nekkul ci ñoom rek rek, ma ne moo yow Beuz xamul ne équipe bi la yor depuis suba mu ngi koy wax. Angleterre rek doon li ñun commentaire dañoo sonn.
Nee na.
Man Momo l'officiel nee na woon, nee na Momo l'officiel du yeewu, mu ne yow balaa nga maa xam suba balaa ngaa yeewu li Momo naan ko ni doo dara, mu jugaat ci def fu nekk dugg na fi, nee na Tapha Kandji rek moo fi yaru quoi, mais ñun ñëpp dañoo réew.
Kenn mënu si moom dara.
Yéen na tamit nag lii war nañ ci wax de.
Jump Rope présente.
Nee na dañuy jëflante mag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye dama ko dóor mu daanu, te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki maam Thierno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.
Ci bésub le 24 décembre ci arène nationale, bëri na ay combat yu fa war a am ginnaaw Gàmmu Gueye ak Tafa Mbër. Du xam ngeen Eau Chaude, doomu yaraax bi, ndaanaan bi, dina fa jàkkaarloo ak tarkindaa bu xees bi, caatu fora. Grofil dina fa jàkkaarloo ak titulaire bébé Elton Milkzo, caatu Jolof ak Candela, Taala Gaynde, Petit Baye Fall, Marley ak Guy gi, Boucher 2 Léopold Benteñe, doomu Kër Mbay Fall, Gris ak Petit Modlo. Mbokk yi, lamb jooju nag pay per view la, en live ngeen ko mën a am ci seen affiche.com.